Di njëkke sama nuyoo ci ñi nga xam ni lu leen boole mooy ñett Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñii toog lu leen boole mooy Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ak kan? Cheikh Seydi Hadji Malick Sall ak kan? Cheikh Seydi Hadji Malick Sarr. Ñett Cheikh Seydi Hadji Malick nag ñu ngi nii toog. Waaye ku fekkee léegi ba sëñ Cheikh Tidiane Sarr yegsee, ñu ne ko toogal, indil ko gan gi, ñu toog tuuti. Ki nga xam ne nag baayam mooy le recteur de l'université Cheikh Seydi Hadji Malick, baayam moom la ki nga xam ni paate moom rek la gëm, di sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin ne woon boo bëggee gis ku am xam-xam, boo bëggee gis ku yaru loolu, boo bëggee gis ku doonu maamam, toog fu maamam toogoon ak baayam Cheikh El Hadj Abdou Aziz, bul dem kenn, dama seeti sëñ Babacar Sy Abdou Aziz, doomam a ngi nii toog. Ñoom jaar rek ku ci ne ne yaay tudd ma Abdou ne ko xanaa da nga fàtte sëñ Babacar Sy Abdou, Cheikh El Hadj Abdou, El Hadj Malick, kon sa baay laa. Cheikh Tidiane Sarr ne ko déedéet, fàttewu ma de, xanaa yow it da nga fàtte soxna Marème Sy, Moustapha Sy Djamil, Seydou Aboubacar, Cheikh Seydi Hadji Malick, sa mag laa. Waaye mbooloo mi seen xol sedd na. Cheikh Tidiane Sarr dama ko sopp te xaw ma ko, dama ko sopp te Yàlla xam na ni sunu ñaari bët, sunu ñeenti bët yee ngi soog a daje. Ndax boo gisee nit dafa am fu mu lay yóbbu. Sa baay moo ne Abdou Aziz Mbaye, bu ma ko gisee sama xel day dem si yonent bi. Waaye man Cheikh Ahmed Tidiane Sarr bu ma ko gisee sama xel day dem ci un grand modèle de discipline, c'est un grand modèle de loyauté, de sincérité, de fidélité. Kooku nag mooy kan? Mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
بولادتي لولادتي في منهدي تجاني.
يا ابن محمدي نادى
ناداني.
تحقق جوهر الإنسان.
فإليك يا ابن محمد ناداني.